Patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax mention spéciale Pape Alé Niang. Liggéey bi am na solo loolu, rafet na. Maa ngi invité sama mbokki patriote yépp, bu ñu dégg tëll rek ne damm na, parce que léeg-léeg dañuy jéem a piéger ak di ñu jaxasee ak ay nit yoo xam ne xëy na waruñoo jaxasoo ak ñoom, parce que léeg-léeg ànd bi du leen arrangé, ñu jël benn waay waxloo ko benn affaire boo xam ne du ko teg fenn. Bu ko defee mu ñëw dindi junj, su ko defee ñuy attaquer kooku, loolu du am njariñ. Parce que li ma def jàngat ci suñu digg ak Ahmed Aïdara, ànd biñ ànd neexul état, te Ahmed Aïdara dafa def liggéey boo xam ne bu am solo la. Mama Ba moom moo taal otoom dem ba foofu jël ko mu wax, moo njëkk a waxloo capitaine Touré aussi. Beneen bi topp, li gën a garaaw tey jii, Tooy Jaas mënoon na fee nekk président Assemblée nationale su dul woon ak Ahmed Aïdara. Tooy Jaas mënoon na fee nekk président Assemblée nationale, mais Ahmed Aïdara moo ko contré, taxaw ñëw laaj palaasam, xëccoo am ba Tooy Jaas nekkul président assemblée. Te loolu liggéey bu am solo la. Imagineel tey ñu defoon Tooy Jaas président assemblée, dana ëna gën a arrogant. Beneen bi topp, danoo am 25 députés di waxtaan ak Ahmed Aïdara pour mu nekk 26e bi. Te loolu ku tëdd bu guddi boo amee 25, boo 25 député mën a parrainer deux candidats, mu leer la Ahmed Aïdara ma nga ca assemblée. Bu la neexee neel am naa 26 députés. Yooyu noonu la ñu jéem a contrer, di ñu jéem a nax, di ñu jéem a boole suñu biir. Nañ lànk, nañ lànk, bu nangu kenn koo xam ne dañuy diviser, di ñu jéem a xàjjale ba pare ñoom ñuy ànd ci seen biir. Loolu bu ñu ko nangu tey, bu ñu ko nangu suba. Pape Alé Niang, ku mat a remercier la, liggéey bu rafet a rafet ngay def. Bonne continuation, bonne continuation Pape Alé Niang, bonne continuation Ahmed Aïdara. Waaw, ñun moom lu nu gisut ay junj ak ay nàngam ak yi, ñun taxuñoo gëm. Ahmed Aïdara, lancé bi mu nekkoon mi ngi ci ba léegi. Doxalal, fexe la mottali 25 yi muy 26 députés di deux candidats yu ñu war a parrainer, incha Allah. Voilà, ànd bi dafa am ñum neexul, faaw ñu yeewu am xel tuuti.